Rawatina mbër mu dëkk Géejawaay. Kon balaa ñoo jéeg ba ñuy dégg ay rumeur que ñu ngi naan Modou Lo, Boy Niang.
Waaw.
Est-ce que Boy Niang, est-ce que Modou Lo ak Lac de Guiers 2 gën ta jaadu? Parce que yow yaa daan Boy Niang. Parce que nit ñi combat yi noonu soxla actuellement, parce que war nga ko jël ci ñaar, war nga ko jël ci roi des arènes, parce que bëgg nga ko bëri bi ci des, war nga ko jël seen diggante leer, parce que leeragul. Est-ce que combat boobu gënul jaadu, askan bi gënul soxla combat boobu que Modou Lo, combat Ama, combat Boy Niang ak Modou Lo bi nga xam ne ñu ngi koy rumeur?
Waaw Fadel, boo xoolee tey balaa ñu naan combat Boy Niang Modou Lo, Lac de Guiers Modou Lo moo gën a jaadu ko Boy Niang, parce que Boy Niang moom ñu wax man maa ko daan. Maa ko daan.
Yaa ko daan, moom kay leer na.
Kon donc faut pas que ñuy jéem a tëbal booy boo xamante ne tey wóor na ko ne moom Lac de Guiers 2 daan na ko ba pare. Lac de Guiers 2 Modou Lo, loolu gën a jaadu, parce que Lac mooy seul mbër bi nga xamante ne bëriwul titre roi des arènes, waaw.
Mu mel ni Modou tam dafay xaw a moytu combat boobu, parce que keroog bi Papa Sow di pare ak Siteu, laaj naa ko sama direct ne ko si benn combat fi des mooy seen diggante ak Lac de Guiers. Mais boo xoolee Modou Lo mi ngi may dóor ay coup naan ma maa ngi yow ay bëree. Toujours soo ko laajee question boobu du ci tontu à 100%. Lan mooy problème mu Lac de Guiers? Ba entraînement yi leen ragal, wala doole ji, wala macha Allah, wala xeex bi, wala lan la? Lan mooy problème Lac de Guiers bi koo ko jox rek day wër-wër loo ba sës door ko jël?
Waaw, mais ragal moo ragal baa ngi noonu, maanaam ñemewuñu, parce que ñun xamante nañ suñu biir. Xam nga sama biir wax naa la ko léegi-léegi, nee naa la ñun képp ku ci laaleeg Lac de Guiers numéro da ngay xam kenn ku nekk sa morom lu muy saf. Ñoom moom Modou Lo xam na Lac de Guiers 2 lu muy saf, li tax nangagul jël Lac de Guiers numéro 2. Kon donc xam na ne Lac de Guiers 2 du ñeexu ñebe kenn, muy moom ak mbër yi mu mënta doon ci biir arène bi. Képp ku ma ci laalanteel moom di nga xam ne Lac de Guiers 2 nga laalanteel, waaw. Mais titre roi des arènes bi fa def.
Waaw.
Ci gàttal rek dama ko war a bëri.
Il est temps, non, jot na sëkk.
Te samay morom yi bëri nañ ko te dama ko war a bëri. Képp ku ci nanguwul ma bëri ak moom titre roi des arènes, ragal nga da nga bokk ci tapet yi.
Kon plan A bi instant bi Modou Lo la daal.
Moom mooy Modou Lo. Balaa dara xew, plan A ak B ak C ak D ak yëpp Modou Lo la.
Modou Lo.
Waaw.
Mais contrat bi nekk tamit xawul jaaxal gars yi pour mu jël.
Contrat bi mu nekk nii.
Waaw.
Ah, mais boo xoolee ci biir loolu, dégg naa ne fan yi def na kii tout sax.
Guérison.
Déposé na certificat de guérison.
Day waaj a déposé.
Da koy waaj.
Da koy waaj déposé. Waaw, moom ba léegi déposé wu.
Wér gi daal am na moom, wér gi.
Waaw, wér na, mais moom ba léegi déposé gul la.
Non, non.
Waaw, mais loolu benn ngoon la rek.
Benn Waaw, mais la moo tax déposé wu ko ba léegi?
15 minutes rek dem yóbbu.
Mais garaaw, loolu du ci dara, mën nañu bëri.
Mais yow loo yàkkamtee Modou nii, da ngaa jàpp ne bu Modou bi yoon su ngeen bëree da nga koo mën a jàpp daan ko ba toog ci kaw, parce que bëri ngeen ñaari yoon.
Ci kàttan.
Match nul, deuxième fois bi mu gagné la par avertissement.
Par avertissement.
Est-ce que la dafa amaat ci diggante bi lu soppeeku lu ko leer na tey bu arbitre génn seen diggante, su ko jàppee da koy daan?
Mais y a jamais 203 de.
Hmm.
Waaw, dañ ko war a leeral ba mu leer nañ, te day leer.
Day leer.
Incha Allah bu neexee Yàlla.
À part Modou tamit, coow li bëri na fi ci sa yeneen adversaire yi ñu fi tudd. Sa coow ak Siteu ñëpp tudd nañ ko. Li mu daanee Papa Sow. Gris Bordeaux bëri ki jëm mook Ama waroon bëri le 5, Yàlla dogal Ama amee blessure. Combat ba léegi mënatul aw ci date bañ waroon xalaate. Gris moom ci liñ liir tey ne na moom na ko promoteur yi ñëw jox adversaire, parce que mënul sax bu mu tëdd ne di xaar. Ñaar ñooñu tamit, Siteu ak Gris.
Waaw.
Ñooñu tamit mënuñoo bokk ci biir wala?
Ubbil naa leen bunt bi. Ubbil naa leen ko ci xol bu sedd guy.
Ma ay si waa Fass.
Ak ma ay ci waa Fass.
Waa Fass.
Lu leer laa la.
Loo fa def, loo def Fass?
Xoolal rek, jarul yow xam nga lépp.
Damay laaj.
Laaj na nga Batika.
Xoolal si rek.
Batika Yaa ko daanoon.
Babacar Diallo.
Waaw.
Babacar Diallo, Moustapha Gueye, Papa Sow.
Waaw.
Ñeent. Ah.
Ak ma ay ci ñoom.
Ah.
Li tax Gris ma laalee bunt bu gudd xam na ko de.
Mais ñooñu ak Gris est-ce que benn la?
Loo wax mu ne Man damay dégg ci ay communication, damay toog ree, damay dégg mu naan waaw, man dama bëgg koo xam man day am njaay joxal jóob.
Waaw, moom bëgg na loolu de.
Mais am njaay joxal jóob boobu noonu, jëlal koo xam ne day joxe am njaay joxal jóob.
Mais man na ko de Gris.
Mën na ko.
Ak koo man.
Ah, ak a makaa mën a téye nag loolu. Am njaay joxal jóob boobu.
Su la paasee nga paas ko.
Moom xam na la moo tax jëlagul sax.
Mais est-ce que ñi nga daan Fass ñoo Gris Bordeaux benn lañu ci xeex ak ci bëre?
Lu leen wute?
Yow la damay laaj.
Sama papa Moussa Gueye moom mooy lan? Koo koy Fass.
Waaw, mais Tapha Gueye ak Gris duñu benn.
Non, non, Dama la bëgg wax ne moom moo nekkoon Fass, maanaam xam-xam ba nekkoon ci moom.
duñu benn. Waaw.
Cerveau.
Moom moo doon cerveau bi.
Mais cerveau dëgg la, mooy cerveau, mooy technicien, mais est-ce que moom ak Gris benn la?
C'est la même chose, waaw.
Est-ce que benn?
Ni nga def pour manipuler Tapha Gueye, mënoo ko def pour manipuler Gris Bordeaux.
Li nekk ci Loolu nga yaakaar ba ñu yegg ci, buñ ci yeggee da nga xam ne mën naa ko manipuler wala mënu ma ko manipuler.
Combat bi day taxaw.
Moo Gris.
Tey taxaw, xam nga tax muy taxaw?
Waaw.
Gris bëgg na te Lac bañul. Li des mooy promoteur ñëw tëgg ko.
Te ñoom ñaar ñëpp instant bi ñu ngi ci entraînement.
Waaye Gris Bordeaux
Mosuñu laale.
Waaw.
Ak Moustapha Gueye, c'est différent. Parce que Gris Bordeaux, ku ne gis na ni mu bëreeg Balla Gaye numéro 2, ku ne gis na Gris Bordeaux ni mu bëreeg moom. Yow bëgg nga, moom bëgg na, laaj leen lu jaadu, combat bi taxaw, promoteur tëgg.
Et puis li ma jaaxal, ñi daan Tapha Gueye yëpp, Gris da leen a daan.
Waaw, loolu da koy faral di wax.
Seul Balla Gaye moom la ci Gris daanagul.
Waaw.
Waaye Bombardier, Sani Ndiaye Bombardier, Tyson.
Laay bëggal jàmm.
Lac 1.
Lac 1, Lac 1 sax daanu Tapha Gueye.
Tapha Gueye ko daan.
Waaw, Bombardier, ñoom ñëpp saa yi jëlee nañ
Père, dafa ndànk ma expliqué la. Man la Lac de Guiers 2, te dama ko waxoon ne ko moom avant communication moom di génn, man maa njëkk a taxaw ne képp ku daan sama turandoor Lac de Guiers numéro 1, dinaa la daan. Loolu ba ma koy wax yàgg na.
Yàgg na.
Waaw, moom daan na sa turando.
Waaw, moom laa lay wax nii. Léegi fii à mesure avec le temps may dox, ñuy dem ba Yàlla def ma fekk si ko, ma topp ko façon lu nekk def naa ko nag, mu bañ. Lu nekk def naa ba soloo ko t-shirt.
Waaw.
Kon donc waaw, solo naa ko ba t-shirt, defal naa ko lu nekk. Kon léegi la mooy problème bi?
Mais loo yaakaar ne moo tax muy daw kon pour yow, pour da ngaa jàpp ne day daw?
Ragal.
Dafa ragal moom itam.
Damaa neexut a ñeme nag.
Lu tax neexoo ñeme?
Damaa neexut a ñeme Ah.
Lan moo tax neexoo ñeme? Lan moo tax neexoo ñeme?
Parce que dama man sama lépp duma ko café, duma ko fooy. Man yëpp ma sax samay supporter, damay liggéey liggéey yu metti, wallaay damay liggéey.
Lac, xanaa da nga yaakaar poids lourd yi ne wala VIP ne ci làmb ji nii, sa adversaire yi da nga leen ëpp doole wala da nga leen ëpp entraînement wala da nga leen gën a pare?
Non, c'est pas question de ëpp doole. Yàlla moo am doole.
Da nga leen gën a pare.
Déggu li ma la wax.
Waaw.
Man dama pare ba toog.
Da ngaa pare ba toog nii nii.
Dama pare ba toog di leen xaar.
Mais tamit est-ce que li tax sa combat di xaw a comme ni mu mettee taxawal nii, est-ce que du li ñenn ñi di wax di la ko reprocher que ni Lac de Guiers 2 bu ñëwee du bëre? Xam nga am na ñu bëri ñu wax loolu. Du bëre, du bëre, du bëre, du bëre. Wax boobu dem ba nekk benn message boo xam ne Sénégal yu bare bare dañ ci jot. Est-ce que loolu tamit xawut a dëgëral affaire yi?
Déedéet, mais bëre ñaare koy def. Su ma bëriwul kee mënu bëri. Bëre ñaare koy def de. Lamine, man dama bëri nu tudd sax, Babacar.
Benn la, waaw.
Sëñ Babacar, dama mën a bëre.
Da ngaa mën a bëre.
Lu leer laa la wax.
Ah.
Billaahi dama mën a bëre.
Dëgg la.
Dama mën a bëri.
Maa leen dàq.
Bu ñu doxalee ba ci kanam tuuti, la ma leen joto woon, kon loolu doyu leen, nañ doxalaat ba ci kanam.
La ma ñëwal.
Mais balaa muy gën a neex nag, mu am jaay joxal jóob, bunt yëpp feeñ.
Loolu moom sa diggante Gris rek la mën a nekk.
La ko gars yi di xaar dóorante bu
Njaay Jóob moom foofu rek la mën a nekk.
Gris mënu maa def njaay joxal
Dafa am ñaari question. Benn bi, Tapha Tine daan nga ko bu yàgg. Est-ce que sa xel mi ngi ci Tapha wala Tapha xelam mi ngi ci yow? Beneen bi, dañuy dégg ñu naan mbër bi, mbër bi, mais ba tey dégguguma ndax promoteur seet si na la ci mbër yooyu yëpp ñu tudd ngir ficeler seen combat. Bu dee am na.
Avant may ñëw ci Tapha Tine, damay ñëw ci promoteur yi nga xam ne ñu ngi wax ak sama manager. Xam nga man souvent bu ñu ma woowee rek damay wax sama manager, nañu wax ak sama manager. Ñoom sama manager la ñuy communiquer. Léegi bu ñu demee ba waxtaan, après sama manager daf may rendre compte. Yaa ngi dégg? Mais moment bi ba ma leen poussé sama manager ba ñu waxtaan ak ñoom, après dañoo wax sama manager ne ko ñu ngi waaj pour ñëwaat pour kon ne waxtaan ak yow.
Maanaam affaire bi yàquwul ci yow, ci ñooy lay yàqoo.
Non, du yàqoo ci Lac de Guiers 2. Te musul yàqoo la ci Lac de Guiers 2.
Tapha Tine.
Bon, ñu ñëw ci Tapha Tine. Xam nga tey boo xoolee Tapha Tine daan naa ko ci calaf balaa ko daanoon.
2007.
Man dama yaakaar nit ki bu la daanee, fu mu mënta nekk di nga fexe. Gis nga, dama la jox benn exemple. Ba ma Eumeu Sène daanee, dama ko topp. Dama ko topp topp, mayuma ko jàmm fu mu nekk, mayuma ko jàmm ba Yàlla def ñu bëree ñun ñaar, maam ndam ci kawam. Yaa ngi dégg? Tey dama yaakaar ne Tapha Tine bu ñu la daanee, noonu nga war a def de ah.
Jël laaj ko.
Fu Lac de Guiers nekk doo ko may jàmm, mais Lac de Guiers 2 taxaw nga war a bëree moom, nga daw wiir yi teggi Lac de Guiers 2 dem jëli Bombardier, te yaa daanoon Bombardier, doo xaar ñaar la revanche wala da nga war a xaar ñaar la revanche. Bu ñu ñaanee revanche nag, boobaa nag mën nga taxaw, mais ñaanuñu la revanche nga dem jëli kee, da nga xam ne yow am na koo xamante ne mu ngi ci kanam.
Dañu doxoon sa combat.
Man daal làmb ji bëri na ay tax.
Tapha Tine dañu doxoon sa combat ak moom.
Ah.
Dañu doxoon sa combat ak Tapha Tine.
Waaw, am na ku njëkkoon wax sama combat ak Tapha Tine. Après ñu dem ba ci biir, xam nga la xaw ma kan moo génn ci staffam nee na ñun soxlawuñu Lac de Guiers 2 ci staffam, xaw ma kan la ci ndijaayam, xaw ma ndijaayam la, xaw ma kan la daal.
Cuun.
La ñinga.
Cuun.
Xaw ma.
Ñinga la bu dee nijaayam de ñinga la.
Am na ku génn daal taxaw ne ñun soxlawuñu Lac de Guiers 2. Waaw, man maa leen war a bañ, mais man dama leen ubbil bunt yi, bunt yëpp laa leen ubbil fi mu ne nii waaw.
Mais Lamine, Que dafa am leneen tamit loo xam ne mu ngi am grand yi ba ci làmb ji, maanaam am na ñoo xam ne tamit parce que.
Wax nga fi Siteu sànq de.
Voilà, xale yi ñu ngi ñëw. Yaa ngi dégg, te am na yeneen xale parce que maanaam le mot franc ñëw na ci yow, waaye tamit ki nga xam ne moom mooy Reug Reug, moom defe naa ne sa combat boo bëggoon ba tey encaissé nga avance am, te itam moom mu ngi Géejawaay, génnagul nag.
Waaw.
Parce que Sa Thiès la war a bëreel.
Xam nga Babacar.
Waaw.
Man en parlant de kii tout ça, Reug Reug. Xam nga nit bëgguma muy préparer combat may wax ci ay mbiram, mais gis nga Reug Reug mënul am combat ak Sa Thiès. Sa Thiès c'est mon petit frère, sama rakk la. Te mu am fu mu toll ci man. Kon donc mënu ma ne Sa Thiès day bëre Reug Reug pare may dem jëli avance Reug Reug, comme si que damay ñaanal Reug Reug mu am ndam ci kaw Sa Thiès. Sa Thiès, man loolu du ma ko def. Sa Thiès sama rakk la et je l'estime beaucoup, dama ko fonk. Kon donc mënul bëri Reug Reug pare maanaam damay jëm si jëli avance Reug Reug, comme si que dama bëgg Sa Thiès am kii, Reug Reug am ndam ci kaw Sa Thiès. Ñun kay li ñuy ñaanal kay Sa Thiès lañuy ñaanal Yàlla may ko ndam ci kaw Reug Reug, te Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad.
Siteu fan la toll? Parce que coow nañ ko fii, def na sortie yi.
Moom da
Yaakaar naa ne barki démb, waaw.
Siteu pare na.
Waaw.
Déggoo li ma la
Dégg ngay wax.
Waaw, man dégg naa waxu nee na moom pare na, sama avance lay xaar. Waaw, mais nañ ko yóbbu avance bi. Loolu koy yomb na, ubbil naa la bunt yi, nañ dem, avance bi na ñëw, amul problème. Loolu koy waxtaan la premier. Man moom xam naa du tagee ci man.
Mais mbambu Siteu.
Mbambu Siteu.
Waaw la, parce que parfois da ngay victimiser wu ni ma def nii, dañ ma def laa ak Siteu moom, yooyu dina ci am moom.
Non, garaawul.
Li ngay bañ moom dina
Waaw, yi ngay bañ.
Non, kaay ma wax la benn affaire. Gis nga nag, ma wax la benn affaire. Làmb noonu la tëddee. Làmb dafa ànd ak coow. Boo opté doon mbër, xam nga ne conséquences yëpp di nga ko ci fekk. Mais Siteu suñu rakk la. Tey loolu bu jógee noonu, ñu xam ne fougue de jeunesse la, tolloon nañ ci ñun. Fougue de jeunesse rek la. Mais bu ñu duggee ci biir géew bi, fougue de jeunesse dootu fa mati.
Mais la wax tamit daa jar a bàyyi, parce que Siteu, xam nga boo xoolee adversaire yi bëri moom yëpp, moo xam nga daan ko la mu daan la, waaye balaa combat ba moom da nga bëgg combat ba jeex nag moom, parce que moom maanaam ay élément bu bëggee dégg dëgg.
Non, garaawul, amul problème. Non, amul benn problème.
Tarkindaa yi moom.
Man tarkindaa dama leen bëgg sax. Nañ ñëw ak jàmm, yaatal naa leen bunt bi. Ñoom ñëpp nañ ñëw ci jàmm rek. Waaw, amul benn problème.
Mais est-ce que ton combat Gris Bordeaux gënalu la? Parce que comme da nga daanoon Moustapha Gueye te loolu tam te mosoo leen a bëree.
Waaw, am suñu waxante dëgg rek ah.
Waaw.
Man nag combat bu saf mu ma neex.
Bu am xeex.
Bu am xeex boo xamante ne kurpeñeeg yëpp day dal. Waaw. Mais nag première bi moom nañu xëcc Modou Lo teg.
Deuxième.
Deuxième, bu fekkee ne tonton Gris bëgg na. Bu fekkee tonton Gris bëgg na mu ñëw.
Waaw. Troisième booy ñëw.
Mën na xaar tam revanche sa diggante ak Boy Niang.
Ah.
Waaw, parce que Boy Niang boobu non, Boy Niang moom fii moom Guédiawaye mën na wax lépp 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 ah, mais day noppi par force.
Non.
Bu ma ko fekkee ci miir bi rek moo xam ne lépp
Du noppi de.
Dégg naa ñëw na ca mairie ba de.
Du noppi de. Parce que keroog dégg naa.
Loolu est-ce que noonu la?